Ci xaaral ma coupé fii. Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Ma ni ko ci ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que sama vidéo bi fekkaan na leen si jàmm. May kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a taw ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri yéen a ma gën a xam, sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Kon képp koo xamante ne daal li may def intéressé na rek, you feel me, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal ko bouton abonné bi. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche de notification bi. Waaw, ñu ñëw nag tey, sama gars yi, pour waxtaanaatee série Xaaliso. Série Xaaliso, ñu ngi ci épisode 27. Ñu ci bëri seen gis ngeen temps yi nu série bi di jeexee. Su ma juumul ba léegi ñu ngi ci situation Khadija. Yéen ñëpp gis ngeen depuis kii di Jaja génn àdduna ba léegi. Sincèrement, sama gars yi, li fi jot a xew ci biir série bi nag bëri na. You know what I'm saying? Su ma juumul, suñu épisode yi passé rek, gis ngeen ni kii di Anta mi ngi commencé dund conséquences yi, parce que papaam dafa ñëwoon ci biir kër gi. You know what I'm saying? Ñëw pour wax ay révélation yoo xamante ne xaw na ko tourmenté tuuti. Waaw, te sincèrement man Choumi nag, man j'ai un peu peur ni que Anta sax mën na fi jaaree suicidé wu quoi. Yeah, mën na fi jaaree suicidé wu. Mais guddi yi moom, sincèrement, sama gars yi, suspense bi ci série bi am na solo quoi. You feel me? Ñu ñëwaat fii rek pour waxtaanee ko. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi, sama gars yi, ne leen s'il vous plaît, ñu ci bëri seen gis naa ne yéen a ngi ci chaque fois bu ma dugalee vidéo da ngeen di aimé. Choumi TV di leen ko gën di leen ko rappeler, ne leen sama gars yi, bësal leen ma bouton j'aime bi comme rek ni ñu koy defee chaque fois. Waaw, ñëw fii rek ñu waxtaanee ko fii.
Anta, Anta, nii nga ko bëgg a jàppe du dem. Ab jullit day nangu dogalu Yàlla. Sama yaay at yii la fi waroon a dund, dund na ko. Jàppal ni kenn ku ne dina am bésam. Bésam nag moo jot. Mënuñu woon a def dara ba mu weesu bis bi. Kon nag dangay muñ. Xam ne lii dogalu Yàlla la.
Ma ni ko ci sincèrement, man moom je suis parfaitement d'accord, mais tam il faut que sénégalais am lu ñu bàyyi xel. Mooy gis nga, sama gars yi, suñu borom moom mooy ree, mais doomu aadama tamit mën na sabab lu de u nit. You feel me? Mës naa leen ko wax ci épisode yi passé, ne leen suñu borom bu fekkonte ne loolu kese la, kon suñu borom, you know what I'm saying, du mës a xaraamal xaru. Suñu borom du mës a xaraamal rey nit. Lan moo waral ñu xaraamal xaru? Parce que da nga anticiper deewu jàmbur. Lan moo waral rey nit? Parce que heure deem amaana jotul woon. Moo tax soo ko defee bàkkaar bu rëy rëy la. You feel me? Il faut que doomu aadama yi bàyyi loolu xel. Ñun ñooy sabab li xew suñu dund yëpp, ah, ñoo koy sabablu. Nit ki nag su fekkente ne mort naturelle la, na jàpp ni suñu borom moo toog ba heure bu ba heure am jot rek, suñu borom jël si ko. Mais nit mën na sabab dee u nit. Nit koo xamante ne heure am jotul, ñu def ko dara ba mu dee. Loolu bëri na fi, ñu ci bëri suul nañ leen ci almeere te seen heure dee jotul de. Loolu man su man maa ko wax, ñu ci bëri suul nañ leen ci almeere te seen heure dee jotul. Ñun Sénégal la ñu wax rek, ñu ne Yàlla Yàlla quoi.
Muñal, muñal.
Papa, baal ma àq.
Waaw, man loo ma def? Man defoo ma dara ba may balu àq, ah.
Papa. Papa, li la nar a naqari sa àdduna bi yëpp ci man la nar a jóge.
Bàyyi lii ngay wax te nga ànd ak muñ. Yow defoo ma dara te yow.
Moom dafa jël décision quoi pour jéem ko révéler secret bi léegi.
Suul ay njabootam. Su doon ci dogal bi ci man lay jóge, kon maa jiitu sama yaay, ndax li ma dund sama yaay dund ko. Waaye lii dogalu subhaanahu wa taala la, mënuma ci dara, yow it mënoo ci dara. Kon nañu muñ.
Papa, yow dangaa baax. Papa, yow mérité woo lii.
Waaw.
Papa. Papa, baa xam nga ni deseetoo dara. Papa, Omar Diagne rek nga dese.
Bul waxati lii, yéen ñëpp laa dese.
Papa, est-ce que xam nga ni.
Parce que yaa ngi fii kon.
Waaw, man yow kii moo may bëgg a jaaxal.
God damn. Et man Choumi mënuma comprendre comment ça fait kii ah Diagne bi moom depuis boobu ba léegi mënul comprendre situation bi. Su ma juumul mësoon na ci yem.
Ñu bëri seen soo leen fàttaliku, sama gars yi, mës na am benn épisode boo xamante ne diggante Khadija ak Buri mooy ba ñuy xuloo.
Love your plugins, but wish you had more scent control?
Jour boobu noonu yéen ñëpp dégg ngeen Buri lu mu ko doon wax te boobu moom père bi ci boppam mi ngi taxawoon foofu noonu déglu.
Meet the Febreze Plug Scent Booster. Enjoy the same 50 days of continuous scent as Febreze Plug, including a cord for flexible placement options and a boost button for extra scent.
Mais moom comme si c'était moom mënul comprendre li xew depuis ce temps là.
Febreze Plug Scent Booster.
Affaire boobu jaaxal na ma quoi, sincèrement quoi. Depuis boobu ba léegi père bi mënul jëli men.
Oui.
Bonjour, monsieur.
Bonjour. Madame Dieng.
Ça va?
Ça va, toogal.
Merci.
Ça va, naka mi?
Ça va très bien, merci.
Maa ngi leen di masawu bu baax si tiis bi dal seen kaw. Xam naa ki ngeen ñàkk moom lu cheroon la ci yéen. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Amiin, monsieur Loum. Jaja de gis nga de, xale bu ndaw teel a dem ndeysaan, mais bon, àdduna de noonu la, suñu borom moom lu mu def moo gën.
Sunu borom moom kenn mënu xëccoog moom, te lu mu def rek loolu moo gën.
Dëgg la.
Waaw. Mais nag madame Diagne, dafa am loo xam ne dama ko xalaatoon. Ma ne woon naa la ci woo waxtaan ci ak yow ba xam la moo ci sa xalaat. Ndey Tuuti dama gis ne vraiment liggéeyam mu ngi koy teg ci yoon. Te mu ngi def résultat yu mucc ayib. Ñun ñëpp gis nañ chiffres yi ñu yokku ak yooyu. Ma ne woon na kii mérité na au moins une augmentation de salaire. En plus aussi ku nekk xam na ne.
Waaw, mais yow sama père, yow kii bu ñëwee ci entreprise beeg léegi lu mu gaaw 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 jéem nga fi yokk salaire am tamit.
Déplacement yi dafa métti.
Yow bu fi indi benn problème fii tamit. Affaire mi ñun ñëpp xam nañu depuis début série bi, depuis premier jour bi nga xale bu jigéen bi, xam nañu da nga am ay sentiment ci moom, mais say sentiment ça n'a rien à voir ak entreprise bi. You know what I'm saying? Dafa am ay nit yu jël seen alal investir ci. Feel me? Il faut ngeen teg affaire u sentiment ak ay affaire u mbëggeel yooyu fële en matière de business. Loolu ça ne marche pas ci business, man. Man nag je suis d'accord ci loolu bu fekkente ne yegg na foo xamante ne ci entreprise bi. Xanaa balaa ñu lay defal augmentation de salaire sax, lu mu bon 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 di nga liggéey ci entreprise bi benn 12 mois wala yooyu noonu. Mais kii mi ngi door a ñëw, mi ngi door a ñëw ci entreprise bi, nga bëgg da nga koy yokk salaire am tamit. Waaw, mais loolu moom yéeme na.
Utal ko benn moyen logistique, utal ko oto boo xamante ne dina mun def ay déplacement. Ma ne woon nag.
Ok.
Naa la ci woo.
Ba pare lu ci garaaw mooy waa ji da ko bëgg jëndal oto tamit quoi. Ah, ma ne ko ci sa waa ji, yow moom doo gaaw a ruiner entreprise bi tamit. Yow kii ñëwagul sax ngay jënd oto di yokk ay salaire, te lii bis bu ko Njawar Jaañ yëgee situation bi day gën a compliqué, man.
Ba xam lan moo ci sa xalaat.
Non, lii moom ce n'est pas une bonne solution quoi.
Je ne comprends pas. C'est elle qui a demandé à ce que ñu yokkal ko salaire am wala yow yaa am idée bi?
Ah, ce n'est pas une bonne idée, mais.
J'ai pas compris.
Diitu fi mu toll nii defaguma dara. Dama xalaat ne comme maak yow ñoo bokk liggéey bi, teg ci tam ngay magam. Moo tax ma ne naa la woo waxtaan seeg yow nga wax ci sa xalaat, mais jëlaguma benn décision.
Ah, damaa jooy ba mënatuñ.
Man kay nee naa ko lii moom muñ rek, muñ rek. Dama bëgg nga defaral ko lu mu lekk.
Defaral lu mu lekk.
Waaw, defaral ko lu mu lekk.
As ma gis.
Barki Rasulullah, man Khadija xaw ma kan la yéemul, mais man yéem na ma quoi. Te li gën a grave mooy dafa mën a organiser kër gi à une façon boo xamante ni du ma comprendre.
As Diagne, mënuma ñàkk sama doom ba pare sama doom ji ma dese tamit bëgg a tàkkali ko sa bopp, As Diagne.
Ah, man kay maa gën a jaaxle.
As Diagne, Anta moom la doon waxtaan ak yow, As Diagne.
Ah, naa ma deseetoo kenn, deseetoo kenn. Ah, dim ak dima balu àq. Ma ne ko man loo ma def?
Loolu rek la doon wax ak yow.
Ah, loolu la ma wax.
Ah.
As Diagne, Anta xel mi dem.
Loolu moom bu leen war ngeen jéem ci bàyyi xel de, na fi jaare sax xaru men.
Anta nekkatul Anta mi ma xam, As Diagne.
Kii bi xam naa da koo choc rek, choc la ko def.
As Diagne, li may wax xam naa ko. Anta boo waxee lii, boo ñëwaatee mu wax leneen, li muy wax dara bokk ci ndey ak baay.
Waaye loolu lépp yow yaa ko
Anta ñi ay waxam léegi léegi doo ko sax xàmmeeti. Anta su ma taxawee moom sax pour mu reconnaître ma normal normal day des.
Loolu lépp yow yaa ko faral quoi. Sama gars yi ñu avancé waat fi xool fii parce que kii dafa yab quoi.
Te yow gis nga Anta ni meloon.
Bon, pour man vraiment dafa teel pour Ndeye Tuuti parce que ñu koy yokkal salaire am, rawatina ñu koy utal oto.
Ah bon?
Bon, ci sama xalaat bu gàtt, parce que Ndeye Tuuti yàggu fi yàgg boo xam te ni war nañ ko mën a defal lu Et puis buñ ko defee sax nag vraiment day niroo favoritisme ci bëtu ñeneen ñi.
Léegi ndigg bi nag dafa teel a joxe xol quoi.
Auto service bi mun ko yóbbu di ko indi.
Surtout bis bu Jawar Jaañ
Pour man loolu vraiment c'est suffisant par rapport ak moom, du dëgg.
Pourtant moom li mu def, ñëpp gis nañ résultat yi. Normalement mérité na lii. Ça m'étonnerait ngay réagir nii.
Pour man vraiment ñëwu Ndey Tuuti bi fii indil na ma ay problème yoo xam te ne que leneen lu ci dollee ko rek du baax ci man. Ba tax na daal affaire de yokkal ko salaire rek, utal ko oto, pour man loolu nañ ko teg ci suuf. Parce que ay moromam ñu ngi fii te
C'est que nigga bi daf ko bëgg charmer quoi, nigga bi daf ko bëgg jël. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Te jigéen moom bu doo ñëw ñëw rek ne da nga koy doxaat noonu. Film yi sûrement si sûrement dafay jéem a teg xel rek pour jéem a xool ndax dina mën a am buntu quoi.
Fi jiitu te ñooñu amuñu loolu.
C'est que man nag buri calcul yi ngeen di def nii, man moo ma ci fekkul li nit yi di xalaat. Gis nga, il faut ngeen def la différence entre vie professionnelle ak vie privée. Fii entreprise la, ku def ay résultats da nga mériter récompense, te loolu la Ndeye Tuuti def. Kantaan nag di def ay calcul yi nit yi di wax, loolu dama jàpp ne du raison quoi.
Si raison la kay, raison la ci biir raison yi. Pour man daal Ndey Tuuti dafa war a ramper def comme ay moromam. Bu demee ba egg ci ñu war ko mën a yokkal salaire, dans ce cas dinañ xool leneen lu ñuy def, mais pour le moment nii nii vraiment pour man loolu c'est pas une solution.
D'accord.
Vraiment.
Je tiens compte de tout ça. Ah, maa lay remercier nag. Kon naa la bàyyi nga dem yeggali sa liggéey.
Baax na, maa ngi dellu sama bureau.
Merci.
Merci.
Maa nigga, yow ngaa de joxe bopp man.
Moom la ñu topp di si boo.
Nigga bi depuis premier jour mu gis xale bu jigéen bi la tàggoo xelam bro. Depuis premier jour bi la tàggoo xelam ba léegi.
Xaalis wane na jikko yi ba mu feeñ, léegi jiital na jamono ji.
Mais ganu niveau laa am, sama xol dafa seddu guy.
Yow daal nii rek nii lañ lay bàyyi.
Ah neneen, mais du ma la nëbb de, sa bëla bi abbuloo ko de, lii wow na kom.
Merci beaucoup.
Est-ce que xam nga benn affaire? Ba nga yegsee ci kër gi, waxuma la yegsee ne ba nga nee gi ñamax ci kër gi ba tey, gaale bi dafa leer naññ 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 ba ruq-ruqaat yi sax dafa mujjee leer.
Bay tooñ waay.
Mais non, xale bi yaa xere.
Ay waay.
Mais du ma la nëbb. Dépp bi ma la nee jàkk ñu tegante bët ba tey, donte xam nga circonstances yi ñu xamante xaw na détaillé, mais booba tey jugoo suma mind la plus belle.
Ah bon, looy wax ne?
Maa la ko waatal, mooy maa ngi dox, maa ngi nelaw, maa ngi taxaw, yëpp yaa ngi suma kanam.
Ah, loolu moom teel na.
Maa ci lu sérieux laa nekk, la plus belle.
Ah, vas-y.
Dëgg neexul te yow li may ñaan leen kese la, validel ma rek ma doxal nekk.
Ma ne ko ci lii nag moom lenn rek lañ ci mën a jàng quoi, mooy sunu boroom moom mun naa ni lépp ci loxoom la nekk quoi. Sunu boroom mooy contrôler lépp. Parce que kii nii nga ñëw da nga koy jéem a doxaat yow si boobu léegi sax que ni papaam nga dóor ay centaine de millions mujjee jaaree fa depuis tout ce temps gisul papaam ak sagoom. You know what I'm saying? Mais lii sunu borom rek moo ko mën de, sunu borom rek moo mën a jëlee nit ku def lu bonee fële, xoola sunu borom attiré ko ba xëcc ko fi ñu koy wëree quoi. Lii àll sunu borom rek moo ko mën. Mais yow ci kanam nga comprendre.
Xam nga nu ñuy def? Danga may bàyyi ñu def ko à l'ancienne rek, nga bàyyi ma ma réfléchir, xam nga, chercher lu jël sama temps, après daal ma wax la, jox la sa réponse.
Gis nga bu doon sa bërëb boobu muy daakaande bopp bi noonu di ko changer ay couleur, xoolal da ngay xëy rek gis ma ma ne gi ñamax sa wet.
Pa Modou dafa dof, bul ko bàyyi xel. Pa Modou moom daa dof. Mais dans tous les cas, du yàgg.
waaw,
Su ma waxee du yàgg rek du yàgg.
Dama du yàgg ak dina yàgg. Pa Modou dof naag doful, xoolal loolu moom la. Li ma la mën a xamal ba xamal mooy xoolal lii war a am am na, Yàlla dogal na ko. Nee ma waaw ma doxal wan la naka la ñuy bëggantee tamit nag Fatima. Jàpp si waay.
Waaw, mais doo may ma du yàgg. Su ma waxee du yàgg.
Ah.
Su ma waxee du yàgg rek du yàgg, sérieusement. Dana jël sama temps, xam nga, réfléchir xool.
Validé.
May ma lool.
Ah. Baax na.
Incha Allah.
Sama gars yi ñu avancé séquence bi fii tuuti. Sincèrement nag sama père, yow mérité nga nag xam dëgg bi de. Depuis boobu ba léegi nga doon benn benn ngaaka ci biir kër gi rek. Yow sa kër gi nga bëgg toj quoi, mais père bi mel ni ku yëgul li xew. Damn, li xew léegi ci biir kër gi la xewee.
Waaw Soxna Anna, ñëw léegi fekk ma ci salle bi ci suuf.
God damn.
Te nga woole Omar na gaaw.
Ak li fi romb lépp. Man ne dama amujee jombi sax. Nit ku moom këram, sa kër gi di bëgg xar ñaar te yow yëgoo ci lenn. Ah man de jaaxal na ma de.
Aleykum salaam.
War naa.
Waaw.
Naa def. Ñëw nga.
Waaw. Ana Omar?
Omar mu ngi ñëw. Mu ngi ci kaw.
Ndax li ma leen doyee wàllu liggéey bi la. Ndax damaa gis ni sama liggéey bi day bëgg a yàqu te duma ko nangu. Man damaa amoon kóolu ci yéen, yëkkati lépp teg seen loxo, waaye gis naa ne xaw ma da ngeen di liggéey wala da ngeen di font. Man loolu laa xamul lu ngeen ci lan ngeen ne.
Lu problème moo am Diagne na entreprise bi dafa am problème.
Xamoo problème bi am ci entreprise bi? Xamoo ko? Loolu man maa la ko war a laaj, yow waroo ma koo laaj. Yow entreprise bi yéen a ngi koy yàq. Livraison yi dootul dem à temps, client yaa ngi may woo di kaas, liggéey bi doxatul, ah xaalis duggatul. Li nii ngeen nar a liggéey bi.
Ngeen la ngeen gis nii lii lépp Khadija lii la doon xeex. Li ngeen gis nii lépp, mais nag il faut ngeen xam ne dafa amoon prix boo xam ne war na ko fay, mooy sacrifice bi. Il fallait que sacrifice bi génn pour résultat yi mën a am. Soo leen xool Ndiaye dafa génn àdduna rek, ngeen gis ni lii mi ngi commencé am, parce que c'était un sacrifice quoi en fait.
Diagne Naar, situation entreprise bi mooy situation dëkk bi, lépp a metti, li ñu gëj a am rentrée d'argent, loolu kese la, mais du caagi ni defuñu suñu liggéey, lu ñu mën yëpp ñu ngi koy def.
Ma ne man liggéey bii dama ko dul bàyyi kenn di ma ko yàqal, dama ko nangu de. Sama yaay, yal na ko Yàlla yërëm, bi mu fii ne da daan lijjanti teg lépp ci yoon, di ut ay client di indi, waaye yéen dara kii bi lu muy gën a dem day gën a suux. Duma ko nangu kenn yàqal ma ko. Léegi nag décision bi ma jël mooy da ngay arrêté, nga toog ci kër gi, ma seet ñeneen ñoo xam ne nii sawar nañu, nangu ñoo liggéey, ma teg leen fa, ndax du ma nangu kenn yàqal ma sama liggéey.
Diagne Naar, loolooy sa décision?
Waaw.
Jërëjëf, duma si xëccoog yow. Man de yaa ma fekkoon ma toog sama rukk, nga ne ma damaa soxla nga ñëw dooleel ma si sama liggéey, ma jug nag ngir jàppale la. Yaakaaroon ne li may def c'est pour lu jëmale liggéey bi kanam. Maa ngi siy jéggalu nag, kilifa nga, duma xëccoog yow. Sa décision respecté naa ko, nangu naa ko, amul benn problème.
Khadija dama yem sax.
Ndeye Tuuti, ça va? Ça va? Kañ nga ñëw?
All right, team, listen up. There's a national blood shortage. Who's got donation ideas?
Sama gars yi ñëpp, sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di bëggee di leen nuyu.
Chance of the President's Suite?
Képp ku seetaan vidéo bi rek, Choumi mu ngi leen nuyu.
Classy. Dude, that's so much cheese. Save lives and help win your school $1 million.
Képp ku seetaan vidéo bi rek, Choumi mu ngi lay bëggee.
I was at a Chase Sapphire Lounge and I saw a burger on the menu. I took a bite and I was like, oh, this is really special. Was it the bun? Was it the sauce? The blend of meat? Took another bite. I was like, yeah, I think this is one of the best burgers I've ever had. I would do a layover for that burger.
Yàggul, je viens juste d'arriver.
D'accord. Ndeye Tuuti, dafa am benn affaire bu ma la bëgg laajte, dama bëgg nga répondre ma sincèrement.
Dis-moi.
Yow ak Loum dafa am lu ngeen sekk?
Loum? Xanaa liggéey lañ sekk, lan la, lu xew?
Non, dama bëgg nga répondre ma sincèrement, ndax yow ak Loum dafa am lu ngeen sekk, Ndeye Tuuti.
Et pour yaa ngi may tooñ de. Loum sekk ñu dara, il est gentil, c'est tout, mais liggéey rek lañ sekk. Bu fi andi wax bi.
Damaa bëgg nga xam benn affaire: faut savoir faire la part des choses entre sa liggéey ak sa vie personnelle, Ndeye Tuuti.
Waaw Buri nag, yaa ngi may tooñ de. Yow lii ngay wax nii pour lan la? Pourquoi ces questions là?
Ah kay, dinaa la ko laaj, parce que naka la lu mënee jékki-jékki rek woo ma naan ma waaw, Ndeye Tuuti dañ ko war a yokkal salaire, dañ ko war a jëndal oto, loolu pour lan la?
Mais loolu c'est une très bonne nouvelle.
Waaye si of course daf ci jéem a profité kay. Loolu ban jigéen oo koy bañ? Man loolu kay booy jigéen bu ko dégg moom nag sourire moom, yéen ñëpp gis ngeen sourire bi. You feel me? Mais est-ce que loolu du fi jaaree ruiner entreprise bi, ruiner investissement jàmbur bi? Depuis premier jour bi, yéen ñi mën a seetlu ñëpp xam ngeen ni nigga bi dafa am faiblesse xale bu jigéen bi.
Loolu la wax.
Mais yow Ndeye Tuuti, est-ce que yaa ngi xalaat? Yow barki dem moo njaay nga fi ñëw, yow say morom yu la fi jiitu gën la fay yàgg foofu yi, kenn yokkalu leen salaire, kenn jëndalu leen oto. Yow nga jékki-jékki defagoo fi sax 3 fan, ñu naan ay dañ lay yokkal salaire. Loolu pour lan la?
Ah man de loolu ma yéem de man.
May am augmentation, c'est parce que dama ko mérité, dama fi liggéey, prouvé fi lu war a tax mu xool sama liggéey ne daf may yokkal. Toi kay, tu devrais être contente pour moi.
Ndeye Tuuti, damaa defe ne yow doo xalaat. Yow xanaa gisoo man problème yi ma nekkee yëpp ak Njawar? Man ak Njawar Jaañ xulloo guddi, xulloo bëccëg. Affaire 10 % yi demoon nañ ba di ko fàtte, mais depuis bi nga ñëwee fii ba tey, problème guddi, problème bëccëg. Yow xooloo loolu may wax, nga naan ma c'est une bonne nouvelle.
Ok, donc si je comprends bien, yow da nga bañal sama augmentation pour tes propres problèmes.
Mais man Ndeye Tuuti, yow nit nga.
Ah, danga ma ko bañal. Pour moi, tu devrais être contente pour man. Mais pour tes propres problèmes moo tax nga ne augmentation du fi am.
Leen de xamal naa la ko, Xaw ma kan, waaye lu moom dégg na li ma ko wax. Affaire augmentation ak ay affaire oto moom, na ngeen ko jël teg ko ci suuf te xam ne tant que maa ngi fi moom, loolu du fi amee. Lu leer laa la wax nag.
Mais en tout cas, je suis pas d'accord avec toi. Je suis pas d'accord sur cette décision bi. Augmentation nga ne du fi am. Je comprends pas. Dañuy yokkal sa rakk, tu devrais être contente.
Baas, gisoo ni yow temps yi da ngay jël ay décisions yoo xamante ni doo ci waxtaan ak kenn. Te ñun, man sa doom la, sa nawle la, war nga mën a waxtaan ak man ndax doon nga daan def. Man moom waxi dàq moom bul ma ko wax ndax dàq nga ma bu yàgg. Bu aana bi kay moomu bett. Waaye nag jàpp naa ni am na yoo xam ni bala nga koo wax war nga koo xoolal. Te temps yi sa wax dëgër na, nu la neex ngay waxee te fu la neex ngay waxee.
Ma ne Omar, man doom du ma yedd. Man ba may jël ay décision ju doogoo, man ci yoon wu jub rek laa mës a aw, mosuma aw ci ñaal. Toogal, pareegu ma. Soxna Anna, ci yow laay mujje. Khadija dafa nekk ci naqar. Ma bëgg nag wàllu ay ayloo bi yaak Mati Rose ngeen di ko def, di togg ak a yàq ba jëmi jamono.
Yow te Anta nekk fi, loolu wax la.
Ma ne Anta it daane ci naqar, moom mii ak sa soxna nanu jël ay ayloo bi.
Oh boy, sincèrement li ma gis, ah, Khadija mi ngi commencé réussir mission. Ah, sincèrement man je vais loolu laa commencé gis, parce que lii mooy bénéfice sacrifice. Ah, you know what I'm saying? Sacrifice moom, ah, boo ko defee moom saa waay, rawatina nga sacrifier bakkenu nit, li nga bëgg lépp mën nga ko am nag, mais conséquences yi après ci kanam la ne. Conséquences yëpp di nga ko dékku, di ngeen gis lu yées ci série bi. Billahi wallahi taala, man Choumi maa leen ko wax, di ngeen gis lu yées a yées ci série bi. Série bi mën na am sax saison 4, ah, série bi mën na am sax saison 3, xaw ma yooyu noonu mën na ko am. Ñu ngi ci ban saison sax? Su ma juumu ñu ngi ci saison 2. Ah, ñu ngi saison 2. Série bi mën na am sax saison 3. Film bi mën na am saison 3, c'est bel et bien possible, man. Man dama gis ay suspense yu bari yu nekk ci kanam quoi, man.
Nu nga ko gisee?
Nu ma koy gisee noonu laa ko war a gisee, ndax bu fekkoon ne yow la, nii ma ko waxee it noonu laa koy waxee rek. Man sama lépp dama koy teg ci yoon.
Amul benn problème, dégg naa la.
Baas, encore y a des décisions yoo xam ne bala nga koo jël waroon nga cee moo woo ko waxtaan ak moom, mais man garaaw seetlu naa it ni bi ma réeree sa 20 millions yi ba léegi nii dafa am position boo taxawee ci man, ndax man noo waxee ak man rek comprendre naa ko. Ma di la xamal ni la man sa xaalis dama la koy fay ak nu ma la ko mën a fay dinaa la ko fay. Mais war ngaa xoolaat sa bopp bu baax ci nii ngay doxalee ak nit ñi.
Ma ne man sama yoon newul ci 20 millions. Man ba may am 20 millions judduwoo kon na fati 20 millions. Ma ne li ma bëgg mooy sama kër gi, li ma fi bëgg ay am leer na.
Baax, jërëjëf.
Man daal sama liggéey moom ko bëgg a yàq dinaa tàggoog yow ci jàmm. Boo bëggee ñu tàggoo ci ay, ñu tàggoo ci ay.
God damn.
Noonu mën a am de. Sama kër gi moom, ah, duma fi may kenn ngay def lu dul noonu. Te liggéey bii nag foyewuma ko ba may son di gàddu sama butiku mbag di wër Dakar.
Je j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee Khadija dina émission bi bro.
Ku yées moo gën a yées ci àddina. Man nag foogoon naa ne nag ñoom Khadija rek a bon, waaye nekkate Mounass mooy defkat bi moo gën a yées. Gën a saytaane.
Ah yow Bul sonal nit ñi, bul sonal nit ñi. Mounass li mu la wax lépp dëgg la. Yow ba nga nekk ak sa jëkkër jooju, gis ngeen ne gars yi ñu ci bëri seen soo leen di seetlu moom ba muy nekk ak niga boobu, lu ci bëri lu waa ji doon def, elle était au courant, mais daf ko bëggoon quoi. Su ma juumul, soo leen fàttaliku sax, avec quelques épisodes ci première saison, mi ngi doon wax naan man Ibulaay rek laa xam, Ibulaay rek laa bëgg. Jour bi Ibulaay génnee wan ko ginnaaw dam ñu porté ko plainte, bàyyi ko ay borom. Maanaam moom ci biir xolam soo ko tijjee kooku moo ci nekk. Kii muy sëyal nii sax nekkul ci xolam. Kii muy sëyal nii li gën a war a mu nekk ak moom parce que responsabilité bi muy bu mu yor ci biir mariage bi la rek, mais intérieurement ay sentiment yëpp ci ëllëg la ko def. Waaw, léegi yow depuis des années nga nekk sa jëkkër ju njublang jooju noonu, nga gisoon jikkoom, musoo ci interposé wu. Ah, léegi moom mu génn ci sëy bi, ah, el ak ay problème. Léegi nga wax nga yow nga foog ni sa problème yooyu sa jëkkër ji moom moo ko war a régler quoi, moom moo ko war a ràngu. Mais ça waay, man je suis parfaitement d'accord ak xale bu jigéen bi. Ah, je suis parfaitement d'accord ak xale bu jigéen bi. C'est que sénégalais il faut ñu xam la différence entre baax ak faiblesse. Ñu ci bëri si yéen da ngeen foog ni yenn mbaax yi loolu baax la. Déedéet, yenn mbaax yi c'est de la faiblesse. Yow lan mooy sa yoon ci 20 millions jàmbur? Yow lekkoo 20 millions, gisoo 20 millions. Te li ci gën a grave mooy néeg bi mi ngi ak soxna, mi ngi ak ay doom feneen.
Mais kii soo ko toppee ci ay caprice am, saa waay, yow di nga am ay problème de.
Parapa yow sa jabar ji nga takk, xam nga ko yow.
Mais yow Soxna Diagne.
Xam nga ki nga takk nii.
Soxna Diagne, yow lan moo tax lu ma metti rek nga may def? Yow xanaa bala ngay ñëw di ma kalaameeg di rappi rappi sama kaw, ma yegg si sax ba nga nuyu ma sax bàyyi ma ma dal, mais ma ñëw nga mel na perroquet sama kaw.
Maa dul dal.
Ah, lan la Mounass def?
Lan la Mounass def? Saytaane. Mounass war naa toog ak sama jëkkër Thierno ci biir salle bi di ma jëw, di yàq sama der, naan ko bu ko fayal xaalis bi ak fi problème bi toll, sama kaso xaj ci muy sama jëkkër mu war a wax moom pour mu jàppale ma, bay mu taxaw daan ko bu ko jàppale. Yow kii ndox bu sedd buy lakk la, ah kii miir sedd bu bon la, ndekete ki xamuñu ko de.
Eh, yaa ngi toog.
Waaye yow bul sonal nit ñi, kii musul wax ni bul jàppale, musul wax loolu. Au contraire, dafa doon conseiller waa ji pour ne ko problème bi yow sa problème nga ñëw naan yow tam da ngay yokk sa xar. Man daal man mënuma comprendre.
Baax du tooñ. Mounass melul noonu, nit nañ ko waxal jikkoom, mais loolu du jikkoom. Mounass rek la na, noppi na, teey na, yam na fuñ ko yamloo. Yaa ngi koy waxal loo xam ne du jikkoom te defu ko. Bàyyi li ngay def.
Yow dimbali ma nga naan ma di jikkoom, li tax chaque jour ñu nax la.
Thiès Habillement, maison de production d'habillement. Nous fabriquons des tenues de travail industrielles, tenues écolières,
Ci bëri si ñoom comme si dañuy jàpp xaalis quoi ñoom.
Some companies think hens don't need to be outside. We politely disagree.
They switched to T-Mobile because everyone here and there wants to stay well connected with nonstop.
Allez, sûrement fii séquence bi dafa ñëw rek pour jéem ko expliquer quoi li xew lépp. Waaw, léegi jéem avant séquence bi ñu ñëpp comprendre nañ fii lu fi xew fii.
C'est ah waaw, man maa bon, man Soxna Jaay, man maa yées, man maay defkat bi. Man problème boo amee rek man maay defkat bi, man maa ñaaw yaay. Dama ne la sa jabar moo ko def laa wax. Sama weddi laa jël Thierno sama jëkkër, man lii sosuma ko. Ndekete kii moo bon dëgg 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 dëgg.
Gis nga yow, man lii yëpp bettu ma woon, moo taxoon lii musuma bëgg ñëw dëkk si fii ci kër gi. Bañ ma waxee laa ni leen déedéet, dëkk bii ñu war a dëkk arrangé wu ma, parce que xam naa ki ma ko séqal. Soxna Jaañ, dama laa xam, bugguma ci woon dara nga wax yor sa làmmiñ ratatatatat ba ñu ñëw nga bëgg a taxaw di sosal xale bi, foo ko teg?
Dama ne la moo xam nga lan la, man dama fi nekkul di benn bennal. Dama ne la sa jabar gi duñu bokk kër gi laa wax, day génn si biti te nag am na chance, ah am na chance, yow laa ciy seet.
Am na chance si lan?
Mbokk laay seet ak deret, waaye kon sinon bagage ci biti nga koy fekk, dama koy dàq ca xaj.
Eh, xoolal.
Ca xaj lay génn laa wax.
Xam Soxna Jaañ.
Ah, moom ma sama Xanaa moom ma sama kër.
Yow day defal ndànk. Dama ne sa wax jooju na nga ko wanaat de, moom ma sama kër, yow ñeme nga koo wax yow. Ku ñu diri ku tax ñu ñëw fii, wax naa la ko sànq.
Amoon yaakaar ci moom.
Déedéet déedéet déedéet.
Amoon yaakaar ci moom.
Soxna Jaañ, déglu rek ma wax la. Sa wax ji laa wax, bu ko Mounass déggoon du ko metti.
Na ko dégg.
Te yaa topp ci ay noppam ba lii lépp am tey. Ah, nga nekk fii di wax, na nga ko wanaat ah.
Dama ne ko dégg laa wax, na ko dégg.
Sama gars yi ñu avancé Kii man dafa sax quoi.
Mi ngi ci biir, na ko dégg. Wala
Di ko dund sama xel bi du dal. Yàllaa waral looloo waral sama digganteeg As Diagne. Gannaaw nag yaa ngi si jàmm te sa jëkkër tane na, man nag maa xajatul si kër gi. Man nitu jàmm laa, histoire ma, coowu ma, dàgg santewu ma si biir kër gi. Sama kuddu jàmm la ràcc. Gannaaw nag gisu ko, ma delluwaat sama kër toog. Bu fekkee nag il revient à de meilleurs sentiments, ñu nekkaat si. Munu ko nag, ma dem, ma dem, c'est pas la fin du monde.
Man, je comprends pas. Tout ça là est en train de me dépasser parce que j'ai l'impression que c'est comme un château de cartes. Carte bu bi nekk ci suuf moo wadd, lépp nekk di waddandoo. Je comprends rien du tout.
Nii la ko Yàlla bëggee. Man daa sonn naa te duma rey sama bopp ci biir kër gi. Lu dëgg.
Jël nga sa décision, kenn mënu ci dara.
Ma ne ko ci lii nag moom bis bu ko Khadija yëgee day gën a kontaan moom.
Kër koo xamante ni saa boo demee ba yaakaar ni que problème yi.
Ne doo may ma dugg laal ndox dal tuuti, ma ñëwee ñu waxtaan.
Du yàgg de Diagne, maa ngi la koy ñaan tuuti rek. Ñu mën a toog si biir rek ñu waxtaan lu gàtt rek.
Ah déet, bu dee yàggul kay jarul a dugg ci biir, waxal fii rek, waxal fii.
Diagne naa man de.
Li ci gën a grave mooy père bi ni mu changé si diggante bi daf maa yéem quoi, maanaam moom dafay ñàkkal kersa ndaw si. Affaire bi depuis ndaw si duggoon ci biir kër gi ba boobu, durant tout ce temps là waa ndaw si mosul am benn problème ba mel nii. Sûrement depuis jour boobu noonu Khadija doon ko sant, doon ko jox so muy naan. Sûrement ci biir soow boobu noonu am na lu ñu fa def. Ba depuis jour boobu noonu ba léegi la père bi changé, boo leen seetloo quoi, depuis jour bu mu koy jox soow bi.
La bëggoon wax sama décision. Que dama bëggoon delluwaat sama kër toog fa. Parce que sa comportement yi nga am fan yi, dem naa ba gis ni li jëmul kër. Man jàmm moo taxoon ma ñëw sa kër say si.
Te Yàlla rek a tax. Jàmm ji nag mënuma la koo may sa kër, ndax dem naa ba gis ni heure boo jàkkaarloo rek man sa xol bi day jug. Du dëgg. Liggéeyukaay ba nag jël nga sa décision génne ma fa, ma toog jàpp sama ñàmbur, nga ñëwaat di ma wan comportement boo xamante ne ah li xam xaw ma ko woon ci yow te mosuma ko yaakaar itam si yow. Waaw, gannaaw nag jàmm moom mooy lépp. Ma xalaat nag delluwaat sama kër toog fa ba bis bu sa xel dellu subaatee ñu xoolaat suñu diggante man ak yow. Mu ne naa ñëw waxtaan si ak yow.
Mais kii mbaa du jaaree nag ne la fas ala sax. Kii ma gis nii sama père bi, boo xoolee kanam gi sax xam ni kii liñ dañ ko dañoo teg ci kawam lu diis de. Kii ma gis nii ma ni ko ci cee mère mbaa kii du fi jaaree ne la may naa la sa baat. Kii ma gis nii.
Soxna Aan, lii ngay wax yëpp du dara. Man fa ma newoon laa ne ba tey. Li tax ngay wax lenn rek la, ñaari yëf la. Benn bi laa lay njëkk a wax nii mooy Khadija, ni ma ko jege fan yi. Khadija jege bi ma koy jege du dara. Khadija xam nga ne daa soxla ku ko jege, ku ñàkk doomam ne ci naqar, ma jege ko, looloo tax ngay wax. Waaye man fa ma newoon laa ne rek.
Yow sama père, ñun ñëpp gis nañ yow temps yi da ngaa xaw a jë. Ñun ñëpp gis nañ temps yi père da ngaa jë quoi.
Waaw Omar.
Naka ma?
Nice, lépp jàmm.
Yaa ngi ko.
Ça va, sant.
Naka suba bi?
Sant.
Waaw, ça fait l'occasion dama la soxla woon sax. Waaw, actuellement nag dama jël benn décision pour ànd ak Mati génn kër gi.
Lay wax
Te yow, waaw, te yow sama xarit nga. Franchement yàgg nañ te bëgguma jël benn décision te waxuma la.
Dëgg la.
Te dara war laa bett ci man aussi.
Dëgg la, dëgg la. Loolu rafetlu naa ko. Mais xanaa da ngeen di dem beneen kër gi fee? Paas foofu la la mujjee jox.
Paas jox ñu kër Batlen. Te yaakaar naa ne sama génn Paas bokk na ci li ko sabab. Waaw, te bëgguma sax di sori ci ay détails. Moo tax je préfère ma génn ak ànd ak sama jabar rek.
Looy wax ni Omar? Mais Omar, Paas il faut nga comprendre ko. Yi mu jugee nii moo metti.
Paas comprendre naa ko, waaye compréhension dafa am fu muy yem. Te gor laa, waruma xaar ba ni sépp sama loxo ci ndab li. Te wolof dafa ne daw ci ba ngay ami tànk. Te fii ñu jëm nii man ak Paas jëmul kër. Balaa caag ma dem rek si jàmm moo gën.
Tey naa gis nga li ngay wax nii ak li may wax bokkul. Gis nga sa comportement amul benn rapport ak ñàkk doom bu Khadija. Te ni nga def ak moom c'est tout à fait normal. Mais boo si boolee woon di waxtaan ak man ba pare di si boole kàddu yu neex sax ñu ni waaw. Mais dafa mel ni yow li la naqari yépp mën nga ko sipp. Fii bi ngay wax ak man si wàllum entreprise bi, mënoon nga wéetoog man ñu waxtaan si ba trouver solution. Mais dangaa woo sa doom teg ma lu nekk nga yàq ma ko si kanamam. Ñu ni déetawaay même waxu njël bi pour man ak Mati Rose ñu jël ko si kër gi, si kanamu Omar Diagne nga ko waxee. Mu metti ma lool nag, parce que dama dem ba gis ni As Diagne bi nga xamante ne dafa amoon yërmande, bëgg ma te Yàlla tax, kilifa bi nga xamante ne dafa doon àtte dëgg, kooku gisatuma ko. Ku xamul foo jëm nag nga dellu fa nga jóge woon. Moo tax ma jël sama décision wu dem. Man am na yoo xamante ne xajuma si coow ak fitna du sama yëf. Moo tax ma ne naa dem toog sama kër.
Loolu sa gis-gis la rek. Loolu sa gis-gis a tax nga defe ne damaa soppeeku. Man fa ma newoon laa ne. Da di kay bu ñu sañee wax ji ñeme ko. Yow décision yoo ma jël ci wàllu liggéey bi looloo la naqari. Waaye dara loolu du ma ci dellu gi tax a dellu ginnaaw. Maa leen joxoon liggéey, jëlaat naa ko téel ko sama bopp. Ma bëgg nag nga xam ne loolu damaa bëgg mu leer ci sa bopp. Mooy boo jëlee fii say bagage ba dem sa kër, boo ma gisatee dañoo daje ci mbedd mi. Man du ma fekki benn jeeg. Du ma tabax sama kër ba mu ne.
Mi ngi nii, nii la ko xalaatee woon quoi. Léegi nii laa ko xalaatee woon, ma ne ko yow ah du kii baa du kii du fi jaaree sax ne la may naa la sa baat. Sincèrement Khadija lu mu def père bi, lu mu def père bi dafa bëri doole de. Kii ma gis nii, père bi ma gis nii, kii dañ ko échange quoi. You know what I'm saying? Kii fu ñu ko dugal doo ay caaxaan de. Te yéen ñiy dund loolu ak moom ci guddi gi ci biir kër gi, non billaay wallaay taalaay bala ngeen di génn seen situation bi. Laa ilaaha, Khadija dafa mystique bro.
Ma la nii ab yeeg jóge fii dem ma di ko fekk ci néeg. Man loolu bokkuma ci de. Man bokkuma ci góor ñi fekki ay jigéen. Boo demee daal boo ma gisatee ci mbedd mi la. Mbaa leer na ci sa bopp? Bismillah, nangul naa la ko. Boo demee it boo ma gisul bul wax dara, yaa ko indi sa bopp. Du ma fekki jeeg de.
Non Omar, man gisuma loolu quoi. Yow gisoo ni da nga war a toog ak moom ngeen waxtaan, trouver terrain d'entendre yéen ñaar, parce que yaa Paas ay waay ngeen te Paas du nit kuy jàpp.
Léegi ñu jéem a avancé séquence bi, ñu ñëpp xam nañu Omar Diagne fi ñu mujjee day génn gàll.
Imagine being able to build an app with your name on it just by thinking about it. Meet Base 44.
Léegi xanaa nag père nag yow lii di nga fi jaare sax xaw a yeewu tuuti. Yow ñàkk nga sa doom bu jigéen. Lépp ci jaaxal mooy pourquoi père bi ba léegi moom sixième sens am mënul daw quoi. Li fi jot a xew sa biir kër gi yëpp yow mosoo jéem a analyser. Li fi xew sa biir kër gi yëpp yow mosoo cee analyser dara. Nit mës na ñëw di bëgganteeg Jaja, yow kooku xamoo nu mbir yi demee. Jour bu nigga bi ñëwee ci kër gi, jour bi ko Khadija gisee, jour boobu la problème bi commencé. Et comme si c'était yow tu n'es pas intelligent quoi, mënoo lire. Ñu jóge foofu noonu nga dégg buri ñëw taxaw sa kanam wax la sa jabar dafa am jëkkër am far. Depuis boobu ba léegi mënoo cee bàyyi xel. Ñu jóge foofu sa doom bi nga gënoon bëgg génn àdduna. Ah, génn àdduna bu étrange boo xamante ne nii. Ñu jóge foofu sa deuxième doom bu jigéen bi mi ngi nii di waaj a dof. Ñu jóge foofu noonu sa doom bu góor bi nga wóolu woon tey jii xolo tolof tolof yi ko fi dal. Mais li fi jot a xew ci biir kër gi yëpp comme si c'était yow père, yow tu n'es même pas intelligent pour mën a xalaat quoi tamit. Man je vais j'arrive pas à comprendre man.
Lu xew?
God damn bro.
Ba jàmm la.
Yaay xanaa Buri Fall. Yaay lum war naa wax ni daf may defal augmentation. Buri Fall ne ko non non du ci dal. Juste soi-disant que man rakkam la. Loolu c'est normal.
Waaye dangay dal. Xam nga Buri Fall su bañee loolu am na raison.
Yaay ban raison la loolu?
Ah waaw.
Ban raison la war a ban raison moo war a tax moom mu bañal ma man mi rakkam augmentation?
Déedéet, bul waxee noonu. Buri xam nga ne la du la xañ sa teraanga, du la ko bañal. Waaye loo gis rek dafa am lu ko waral. Yow da nga fàtte ne yow ndëgam biñ lay recruter Njawar Jaañ ak fameem gis nga coow liñ fi indi bërki Dembo Njaay bu ñu xëyee tey ne ñu lay defal promotion, yokk nañ sa salaire ak leneen ak leneen, nuñ koy gisee?
Yaay yaay
Ah xëy na Buri loolu lay sóoraale moo tax.
Lu muy sóoraale si loolu? Li ma fa am dama koo mérité. Yow xamoo sax li may daj. Man fii laay nekk di toog ci kër gi di liggéey, di lijjanti ay démarche, ay client, wut rendez-vous, lu ne ma dugg si, lu ne ma génn si. Bi ma ñëwee ci entreprise bi ba tey seen chiffre d'affaires fii la toll. Kon man mérité wu ma loolu. En plus ma yëgal la moom yoonam nekku si de. Yoonam nekku si, patron bi si boppam moo décidé. Bu doon sax moom moo ko décidé, moom moo koy décidé ñu mën a wax, mais du moom, patron bi la. Kon yoonam newu si.
Boy, li may wane ni jigéen dafa bëgg xaalis man. God boy. Oh boy, jigéen dafa bëgg xaalis, dafa bëgg lu rafet, dafa bëgg matérialisme. Jigéen rek te sûrement loolu noonu mën na fi jaaree sax, mën na fi jaaree indi ay problème digganteem ak Buri. De nigga bi mën na fi jaaree comme que xam ne xale bu jigéen bi elle est intéressée ci affaire bi, mën na ko forcer jox ko ba pare wala ko nag jaaree fa sax mujjee ko jël. Ah, mën na fi jaaree mujjee ko jël. Yeah, mën na fi jaaree doxaan ko fi, you know what I'm saying? Xaalis dafa garaaw.
Maa bëgg nga dal. Gis nga, bul yàkkamti dara. Gis nga Buri sam mag la, bëgg la, yéene la, moo tax mu jël la yóbbu la ci entreprise ba. Kon xam nga yow boo fa war a am teraanga mu di la ko xañ. Mais nag loo gis dafa am lu ko waral.
Yaay yow jàppee ko nii rek, lu ñu wax nga faral Buri.
Déedéet.
Yow xam nga ni du yow, mais continuer di ko faral garaaw.
Déedéet. Xoolal, wuyul, taxawal, déglu ma. Man faraluma Buri, yéen ñaar ñëpp maa leen jur. Waaye xam nga lu ma bëggul nga indi sa mag loo xam ne nii nekkul ci moom.
Yaay andi lu ma ko benn problème, waaye yow si sa bopp xam nga ni lii du yoon, mais baax.
Waaye yow defal ndànk rek.
Yaay baax na.
Defal ndànk, loo gis dafa am lu ko waral. Àddina du nii, jarul yàkkamti, dalal.
Léegi ba fu ñuy mujjee seen entreprise bi dina am coow quoi.
Man daal man xale bi jaaxal na Lan laay caaxaan?
Jéem avancé.
Li mu ne maa ko wax, maa ko wax Thierno. Ban problème rek moo am ci li ma wax?
Waaw, mais waxuma loolu, man yow nii ngay waxee ak man.
Waa nii laay waxee ak yow Modou Diagne.
Mais Mounass, yow ni war nga waxee ak man nii.
Nii nag laay waxee ak yow, ndax ni ngeen waxee rek noonu laa leen di tontoo.
Yow diggante jëkkër ak jabar. Mounass nag ngir yàlla yow loolu sa yoon waru cee nekk.
Sama yoon a ngi ci. Sama yoon a ngi ci. Xam nga lu tax? Ndax Thierno mag la ci man, moo tax sama yoon nekk ci. Gis nga tey bu fekkoon lii nii man la, Soxna Jaañ dina ci dugg ba takk ci rip, mu noonu laa ciy duggee nag.
Mais yow conséquence bi am ci lii yëpp yow gis nga ko.
Ban conséquence la?
Te tey jii Soxna Jaañ mën nañ ko cee tëj ci lii.
Waaw, buñ ko tëjee yéen ay magam ngeen génnee ko. Du As Jaañ yor na xaalis, na ko fayal mu génn. Xaalis bi bu fekkoon Soxna Jaañ moo ko lekk, ñu ne na ko jëkkëram fayal, waaye loo xamante ne moo wër sëy fu nekk, am problème ak góor, Thierno di ko fay pour lan?
Sincèrement Sincèrement man ah kan de, mais man si mi man bu doon man la sama dërëm du ci dugg.
Bil ay wallaay taala saa waay, man du ma fayal beneen góor leen de. You know what I'm saying? Yow nga nekkoon ak beneen góor, yéen ñaan ngeen am problème, même boo leen nekkoon yéen ñaan ngeen amoon problème, dama lay bàyyi nga régler sa problème. Man sama yoon du ci nekk. Il faut que yéen góor ngeen bàyyi di, you know what I'm saying, di jël seen alal di ko dépense ci loo xamante ne ça ne vous concerne pas, man. Waaw, surtout jigéen boo xamante ne mi ngi woon ci relation, mi ngi woon ci buum ak beneen góor. Depuis tout ce temps là mu nangoo accepter caprice wu aajooju noonu. Depuis tout ce temps là xale bu jigéen bi xamoon na ni jëkkëram boobu du woon nit ku jub, mais ci noonu la ko bëggee woon. Mais man fi mi li ma leer ba leer mooy ba tey niga boobu mi ngi ci biir xolam, parce que saa waay jigéen du bëgg nii rek gaaw gaaw fàtte de, ba fu ñuy mujjee niga boobu moo nekk ci xolam. Waaw, yow nga ñëw ci biir sëy bi, moom jëkkëram am problème am, yow nga naan yow yaa réglé problème mu jëkkëram.
Thierno moom liggéeyul nday de.
Eh, sincèrement meekul
Yaa ma yéen a ma gën a bett yéen.
Soxna Jaañ sikk na trop, mais yow mii doy nga waar, parce que ni réaction bii nga am nag, Mounass, wax dëgg Yàlla waruloo ko woon am.
Moom laay am nag.
God damn, lii de la Khadija bëggoon de. Khadija lii rek la doon rêvé, ñëpp génn kër gi. God damn, lii rek la bëggoon. Moom dafa mësul bëgg Omar Diagne nekk ci kër gi, mësul bëgg ñaar ñi ñëw ci kër gi. Ah, mësu ko bëgg. Lii nag, lii ça montre que ni sacrifice bi, lii mooy prix sacrifice bi. Ah, lii mooy prix sacrifice bi.
Yow loo ko ci def bi ma gàddu loolu ay valise déedéet nag yow tamit lan la nii.
Yéen fu ngeen jëm? Kon yow li nga waxoon yaa ngi ci ba tey.
Yow comme génn ci li nga nekk, damay nekk ci li ma nekk.
Yow waxuma nag yow ba pare.
Waaw, mais du tee man jël naa sama décision ba pare. Paas man damay génn. Il est temps man ma dem utal sama yëfi bopp. Man waratuma sax dépendre ci yow. Génnuma ngir dara nag, damaa génn ngir damaa war a jot ci li ma moom. Te tant que maa ngi toog di dépendre ci yow, du ma mës a nekk kilifa. Te kër gi ñaari kilifa mënuñu fee bokk nekk, benn la te yow la. Wala ma dem seeti nu ma def moo gën.
Loolu yaa xam, waaye yow dangaa nar a topp jigéen dem di dëkkali jigéen. Man mi sa baay de mosoo maa dégg dëggal naa jigéen, dem naa dëkkal jigéen.
Foofu nag bëgg naa nga taxaw fa. Gis nga mati mi fi ma fekk bëgg ma, seetu ci dara lu dul Yàlla, te moo ma dimbali ba ma taxaw nii ba ñëpp bëgg ma. Su ma woowoon feneen ma topp ko. Te nag moom mii li ma lebal ci teraanga ak ci ngor dama ko war a fay. Te tant que maa ngi toog fii dama ko fay lool.
Gis nga li ma wax nii ba mu naqari ko muy tëb di daal.
Sincèrement dëgg.
Léegi nii laa ko gën a wax. Maa ne Thierno du ko fayal 25 millions, ndax Thierno dafa am yeneen njaboot yu dul soxna Jaañ mii nii kese.
Mais yow lii warul la ak yow ni nga mel ak soxna, ak yow soxna fu mu taxaw ni Mounass.
Ah yow ñu sonal waay.
foo taxaw ni soxna Ngeen bëgg a doxalee nii.
Doy waar trop.
Ba pare.
Mu Jaañ bu ma sonal, gis nga wax ji.
Yow avancé lii.
Ngir ma fay ko lii.
Presents under the tree. Just give the tree. Snickers satisfies.
Waaye loolu su fekkoon ne man
Never sue the other driver after a car accident. There's a better way to get paid a way bigger check without having
jël sama alal naan maa ngi koy consommé ci beneen
li ma lebal.
Omar, wuy ma, bul tontu sa papa, lii baaxul, comprendre nga. Pas as vraiment Omar li mu bëgg def nii du dara dara, dafa dara ñaawu ci, comprendre nga. Tey jii nii dafa bëgg juste def comme yow, c'est-à-dire mu dem fonder famille am, am këru boppam, am yëfu boppam, loolu dong la.
Kon yow lii gone yi def yaa leen ci gunge. Yow lii sa cër la. Yow man xàmmeetuma la aana. Yow lii sa cër la. Yow gone yi bu ñëwee wax la dañuy génn, waroo leen a téye.
Xale yi dañu jël seen décision bopp, man ma jël sama décision bopp. Sa nekkin si kër gi laa xamatul lan la. Man jàmm ma tax a jóg te jàmm laa xam, mais bëgg nekk si fitna boobu ba tey xàmmeetuma la. Coow guddi, coow bëccëg, loolu duma ko nangu. Dama tëj sama kër, ñëwoon fi nag pour sëy te Yàlla tax, nekk ak yow si jàmm. Mënuma koo am nag, damay dellu fa ma jóge woon.
Ah kon da ngay dem, baax na, waaye jàppal ni boo demee man doo ma gis, ndax du ma ñëw di fekki benn jigéen.
Dégg naa lu baax, ma ngi dem.
Bagage yi nag jëluma lépp, dañoo jël juste rek li ñu mën a yóbbu tey, mais dinaa fi dellu si ñaari ay bés pour jël sama bagage yëpp yóbbu ko.
Yow kay boo mënoon lépp ngay jëlandoo. Du da ngeen di génn, bu ngeen di génn kay lépp nga waroon a jël. Oto yi ne ca bureau ba, moom ngaa andi camion gaare fii jël say bagage.
Lu mën a jël laa jël yóbbu ko. Damay dellu si waat fii jël sama bagage yëpp dem ci jàmm. Ba continuer.
Comme da ngaa bëgg a dem kay, moom ngaa jël lépp. Ñàkk fayda, góor gu day ni yow ngay dem di fekki ay jigéen te sa kër bàyyi ne nii ne yàmbalan kenn ñëw. Yow naroo am jom.
Non, sincèrement Khadija daf maa yëpp boy. Ah damn, nigga. Oh my goodness, yo. Ah damn, man Khadija jaaxal na ma man Jumi.
Barki Rasulullah, man xaw ma la Khadija jaaxalu la, mais man jaaxal la ma man. Mais kon Khadija kon teg na fi ay pexem ba génn ñi ñëpp kër gi. Non, lii man mënuma ko gëm sax quoi. Lii moom c'est incroyable, lii moom mënuma ko gëm. Waaw, en tout cas daal sama gars yi mi ngi noonu. Choumi TV, lii rek laa indi woon, ñëwoon partagé ko ak yéen. Sincèrement, série bu neex la, you know, seen série bu neex la. Mais man nag, sincèrement, man Choumi, j'aimerais bien nag ñu may ñu une troisième saison quoi. Waaw, parce que série bi ni muy doxee nii, man je pense que ni mérité na am une troisième saison quoi, sincèrement. Feel me? Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV daal lii laa indi woon. Choumi TV di leen rappeler ñuy door a teew ci page bi ne leen sama gars yi, you feel me? Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi, mais aussi damay waxtaanee ci Evenprod yi. Waaw, Choumi aussi, you know what I'm saying, jour yi série yi di génn daal, jour yooyu laa ñëw def ci analyse ay côté 21 heures, 21 heures 35 heures. You know what I'm saying? Choumi TV di leen ñaan leen, s'il vous plaît sama gars yi, dugalee ci biir page bi ngeen bësal ma bouton abonné bi. Soo leen abonné ba pare, bu leen fàtte activer cloche de notification bi. You know what I'm saying? Su ko defee à chaque fois ngeen jot sama information. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, sûrement di leen jox rendez-vous ba mercredi, mercredi série Bété Bété, you know what I'm saying, même heure bi rek. Waaw, mi ngi noonu. Choumi di leen rappeler aussi bouton j'aime bi neen, s'il vous plaît sama gars yi, bu leen ma ko fàttee bësal. Ju bëri si yéen nag, gis naa ne yéen a ngi ci quoi. Chaque fois saa bu ma dugalee vidéo da ngeen aimé, da ngeen commenter. You feel me? Choumi TV di leen ci remercier bu baax a baax a baax. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen jox rendez-vous ba mercredi incha Allah, mercredi 21h30, affaire yooyu rek, série Bété Bété. Encore une fois di leen wax merci beaucoup.
Boo amee xaalis am nga solo, boo amul xaalis amoo solo. Boo amee xaalis ñi la bañoon bëgg la, yaa bari